Mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla rek, julli si yonenteem bu tedd bi, sangu-sang yi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Serigne Fallou, di am mbégte nag ñëwaat taxaw fii nga xamante ne nii moom moo di si Ndindi, di dëkkub Serigne Fallou. Ku tudd Sëñ Fallou nag, sa xel dem si Kazu Rajab. Ku tudd Sëñ Fallou tamit, sa xel dem si ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Taxawaay bii nag ñu taxaw, muy ay soppee Serigne Fallou, di ay taalibe Sëñ Fallou yoo xamante ne nii seen lépp Sëñ Fallou la, muy daayira social soppey Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké. Waaye nag balaa ñu siy xuus rek, di leen sant Sëñ Fallou bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye tamit duggaat si biir kër gi, sant ki nga xamante ne tey moo fi nekkal Serigne Fallou, di Serigne Abo Baraka, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, Mbàkke Balla suñu kanam. Waaye di sant jabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gi yëpp, di ko jël di ko teg si ki nga xamante ne nii mun naa ne mooy jëwriñ ji, moom moo nu jiite, di Cheikh Abdoul Fatah, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ndax gis ngeen taxawaayam, année bu jot ñoo koy àndandoo ak moom. Di ñaan Yàlla nag gën koo ànd ak moom ay ati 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 at, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, Mbàkke Balla. Waaw, lii nag mooy daayira social soppe Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke. Tey ñu amaloon li nga xamante ne moom moo nekkoon suñu 10e édition journée sociale. Te ku wax social xam ne ndimbal la. Et actuellement ñi ngi si maanaam réew moo xamante ne ni économiquement parler suñ koy wax metti na. Teewul ñoom def nañ si pas-pas, def nañ si seen yéene ak bëgg gi ñu bëgg Sëñ Fallou ngir bés bi jag. Ba tax na ñoom kenn ku si nekk li nga mën ak li nga mënul lépp boole nga ko ngir bés bi jag. Kon nag bala may remercier kenn, dama leen di remercier parce que ñoom ñooy base bi, ndax ñoom ñoo téye daayira bi ba daayira bi dox. Ñoom tey jii bu keneen génnee fële ba bëgg a dugg si daayira bi, ñoom seen liggéey bu rafet ñoom ñoo ko waral. Du ñu lim tum na, du ñu lim nag, parce que bu ñu limee dañuy juum. Mais ñoom ñi si nekk, kenn ku nekk si ñun njiit nga lu mat njiit te jëwriñ nga, te kenn ku nekk si ñoom li muy jëf si daayira bi kenn xamul naka la doy. Kon loolu dañ leen koy sant, di ñaanal nag bu baax a baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ne ay mbokk taalibe lañu te bëggoon si assister te ñoom tamit barkeelu nan, ndax taalibe Sëñ Fallou yi fu nekk la ñuy jógee, aussi fu nekk la ñuy barkeeloo ngir bëgg bés bi jag. Soxna si dinañ ko jox kat, mais balaa muy ñëw moom am na loo xam ne mun na si ñëw. Bés bu Yàlla sàkk rek, maanaam teraangay Sëñ Fallou day jóge fu ne si àdduna bi te duñu xam. Barke Sëñ Fallou, mosuñoo jaaxle benn yoon. Première édition ba 10e édition, mën naa ne bu desee weer suñu xel dina xaw a jaaxle, mais loolu sax saalit la, parce que ku ànd ak Sëñ Fallou yaakaar naa waroo jaaxle si dara, ndax xam nga ne ki moom bés bi muy Sëñ Fallou dana ko defal. Te Sëñ Fallou année bu jot mu wane si boppam. Gis ngeen liñ fi joxee toll na si maanaam 13 tonnes. Ba léegi nii si suba lañ ko commencé, ba léegi nii paxeeguñu, mais lu ñuy gën di joxe rek day mel ni Sëñ Fallou day gën a yebal nit ñi, te gëm naa ni moom dinañu suturaal, kàttan nañu ba nga xamante ne yéene bi ñu am ba jox ñëpp dinañ leen ko jox. Waaye tamit dinañ remercier ñi nga xamante ne nii suñu ay mbokk lañu ñoo xamante bokkuñu woon diine, Yàlla suñu borom def ñoom ñoo fekk seen si li nga xamante ne mooy diine l'islam, dugg tamit si li nga xam ne moom mooy di murit gi. Waaw, soxna si dina si xuus, ñoom tamit ñu ni fi barkeele bu am solo, ñëw yendoog ñun, ànd ak ñun liggéey bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax baax. Waaye li may taxaw rek, damay ñaax sama mbokku taalibe ñi nga xamante ne ñoom ñooy taalibe Sëñ Fallou yi, ndaxte taalibe Sëñ Fallou man dama naan dafa am ñetti façon ba ñeent am na ko. Ndax am na koo xamante ne taalibe Sëñ Fallou la, dafa bëgg Sëñ Fallou, mais digganteem ak Sëñ Fallou la. Am taalibe Sëñ Fallou bi nga xamante ne dafa bëgg Sëñ Fallou ngir jaamu Sëñ Fallou yi ni ñu mel ci Sëñ Fallou, kooku nag da koy jëral lépp. Am na nag ñoo xamante ne taalibe Sëñ Fallou lañu yoo xamante ne ni ñoom danoo jeex si sëñ bi tàkk. Ki koy mujjël nag mooy ki nga xamante ne moom dafa bëgg Sëñ Fallou, waaye boo ko wooyee si ndimbal Sëñ Fallou doo ko si fekk si mukk. Kon li ñuy ñaan mooy que ni lii social la boo xamante ne demul si poste kenn, jëmu si ko. Donc c'est un appel solennel boo xam ne dama koy lancer suñu mbokku taalibe yi, que lii social la, Sëñ Fallou tax ñu koy def. Bu kenn xool ne kii ko jiite, bu kenn xool ne kee fa nekk, nañu ñëw liggéey ko, ànd ko, ndax lii yëfu Serigne Fallou la, pour mbir yi gën a jag, gën a dem si kanam. Ndax lépp lu fi waay liggéey lu nekk rek, nekkul sa jëmm nga ko liggéeyal, mais Serigne Fallou Mbacke la ko liggéeyal. Ñi amoon yéene def, ñi amuloon yéene def, yéen ñëpp ñi ngi leen di sant, di xam ne xol la ñuy waxee ak bëgg loo xamante dafay jag. Maanaam sax mun naa am juum nañ si kàddu yi, mais lépp lu si njuumte rek suñu matadi la, ñu ngi leen koy jégalu bu baax a baax. Mais aussi une mention spéciale à la presse, man je fais partie de vous, wax dëgg Yàlla, muy Sunu Info Académie et aussi Ndindy Actu, ñu ngi leen di jaajëfal parce que yaakaar naa ban ko dooree ba léegi nii yéen la ñuy àndal. Et vraiment def ngeen liggéey boo xamante ne nii mënuñu leen ko fay, muy les influenceurs aussi de Touba. Ceddo aussi, waaw, Ceddo Prod, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. En tout cas c'est un nu ma leen ko mën a expliquer, waaye dañ leen bàyyi ak Sëñ Fallou. Voilà, dama parce que man je fais partie de vous, donc c'est le cœur qui parle, affaire de média la. Donc ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, xam ne ñun tamit kontaan nañ si yéen bu baax, amuñu seen fay, te xam na ni ñëw ngeen tamit, te lu gën a tax ngeen jàpp si Sëñ Fallou la. Kon Sëñ Fallou mi tax ngeen koy def, Yàlla nañ leen dégg fu kawe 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 kawe. Yàlla mën na ko te incha Allah dañuy ànd ak yéen si lépp. Waaw, ñun ñooy ànd ak yéen si lépp. Yàlla na leen sëñ Fallou fay. Waaye di remercier aussi population bu Ndindi. Wax dëgg Yàlla, ndax gis nañ conditions yi metti na, waaye neexuñu. Bu ñu sañoon dina demee neneen, ndax xam ngeen ni mbooloo mi ëpp nañu doole, effectif bi nekku fi, mais bu ñu sañoon suñu yéene dina gën a demee nii, maanaam liggéey bi dina gën a gaaw. Ñu ngi leen siy jéggalu bu baax a baax a baax a baax, di santaat sëñ Fallou, di ñaanal ñun ñëpp balaa déwén yàlla na sëñ Fallou yokku xéewal, def tawfeex, yokkute daal si ñëpp, barkeb sëñ Fallou.
Maaleykum, maa ngi ziar ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy topp chaîne yi fi nekk tey wax jërëjëfati Cheikh Mouhamadou Fadal, jërëjëfati Cheikh Mouhamadou Fadal, jërëjëfati Cheikh Mouhamadou Fadal. Di wax ne ñu ngi woon ci 10e édition journée sociale Serigne Fallou. Bu ñuy wax 10e édition nag, Malick dafa wax sànq ne njàmbaar, déedéet, waaye du njàmbaar, loolu liggéeyub Cheikh Mouhamadou Fadal la, sëñ Fallou la neex. Sëñ damay wax chaque jour ne fekk ñi ngi jàpp bis, loolu sëñ Fallou lay neex ngir muy am. Man damay gëm ne fekk ñi ngi jàpp bis rek, buñ ne woon 10 millions lañ soxla, ñu am 10 000 francs te jàpp bis, damay gëm ne 10 millions yooyu day mat, ndax lu sëñ Fallou bëgg la. Lii du ak njàmbaar, du ay pexe, du dara, lu Cheikh Mouhamadou Fadal nangu te ànd kook ñun la. Amuñu ci, ñun amuñu ci defar, amuñu ci yàq. Defar lañ ci war a mën a gën a am nag sax, ndax buñ ci amoon ak yàq itam sëñ Fallou du ko seetaan. Kon nag loolu ay mbiram la. Waaye di wax comme niñ ko daan waxee rek, ndax mën naa ni première ak ñi ñuy àndal, deuxième ak ñi ñuy àndal, ba dixième ak ñeneen ñi ñuy àndal. Waaye am na ñoo xam ne nag dañuy teg seen tànk te dañuy toog te duñu dem. Waaye mbir moo gis lu nekk rek, liggéeyu Serigne Touba moo mel noonu. Maanaam ku ci xëcc wala ku ci ne da fekk sëñ Touba woo la ci. Waaye la sëñ Fallou waxoon laay wax rek, ku ñëw da nga ñu ci fekk, waaye kuy dem bàyyi ñu ci, ndax dara mënu koo teree àgg. Nangoo waaxoo ci des te sëñ Fallou ñu jiital te dañuy dem. Kon loolu li nga ma ciy laaj ni moom, man mënuma ci tontu ci sama en tant que sama jëmm. Sëñ Fallou moo yebal ay nitam muy ñii ñi ci suñu ginnaaw ak ñeneen ñi nga xam ne ñëwuñu te nekkuñu fi. Ñooñu ñooy mbooloom Cheikh Modou Fadal. Moom sëñ Fallou moo leen tànnal neen kaay leen ngeen liggéeyal ma si sama dëkk bii di Ndindi, ndax sëñ Touba moo ko sancloo woon fii, jox ko tur ni ko dëkk ba ca wetu déegu Ndindi. Sëñ Fallou topp barke boobu ba tudde ko Ndindi. Sëñ Fallou daan fi defee di dindi, daan faje soxla yi. Ñooñu Yàlla dimbali nag ñu dikk fii tey, même bu doon benn saako ceeb sax ñoo ngi fi faj soxla yi. Kon loolu ñun du suñ njàmbaar, duñ ci dara, lépp kee la.
Sponsor.
Alaaji sponsor bu mag bi Malick Baye sëñ bilaay mënuma cee wax ak Cheikh Modou Fall. Maanaam lépp daal, lépp man ñun lépp lu ñuy def lu nekk sëñ Fallou la. Ndax am na ku ma laaj fan yee ni ma ndax da ngeen am, xaw ma nu ma ko waxee ci tubaab sax, sponsor wala lan, am beneen baat bu mu utiliser. Ma ne ko waaw, am nañ ko, parce que lépp sëñ Fallou la. Ñun lu ñuy yëngu wala lu ñuy def lu nekk dañ ci jiital Cheikh Mouhamadou Fadal. Te ñaan nag sëñ Fallou mu yoroon ñu ko, ndax dañoo xam ne lépp lu ñu yëkkati lu nekk te jiital ci sëñ Fallou rek, lañ ca bëgg dañ koy am, lépp lu mën a doon rek. Parce que sëñ Fallou du ñu seetaan, ndax xamul, ndax moom comme ñi ci des ñeneen ñi ci kii la doon seetaan, ñi doon pas-pas te àdduna tax leen a jóg. Asamaan ñun ñi nga xam ne nag dañoo yëkkati suñuy tànk, ñun soppee sëñ Fallou yi, te jubluwuñu ci lenn, bëgguñu ci lenn lu liggéeyal ko, kooku duñu seetaan mukk, te ca kaw la, ca kanam la jëm. Ni ñuy doon def première, ñu naan ndax dina amam du am, ñu def deux, ñu naan dina amam du am, ñu dem ba doon 10, dañuy dem ba nga xam ne suñuy sët la ñuy gunge, ñoom ñu di ko def. Te at mu jot sëñ Fall dinañu womatal yeneen nit yu koy def. Buñ ko defutut ñun, buñ ko defutut buntu bu ubbi nañ ko ba noppi. Ñun buñ xoolee ba mu tëjut keneen a koy tijji. Kon nag loolu du suñ njàmbar, loolu lépp sëñ Fall la, waaw.
Mbacke, balaa ma lay bàyyi, maanaam si 10e édition la ñu toll, maanaam li ma lay laaj mooy que ni lan nga ñu mar si sëñ Fallou, maanaam bés boo toog mu leer na ne yow dëgg dëgg sëñ Fallou moo la téyel journée bi.
Journée sociale bi, bu fekkee ci 10e édition bi, toog naa bis yoo xamante si nii moom gëm naa ni sëñ Fallou yoral nañu bis bi. Ndax di nga dem ba toog ci jamono yoo xam ne da ngay toog, parce que xam nga lan moo garaaw, kaay leen ma dimbali leen, te moo ne dencoo ko de, kaay ma jox leen te dencoo ko, waaye dañ ci dem ak fit ak yaakaar ak gëm, waaye ak wóolu Cheikh Mouhamadou Fadal. Ndax xam nañ ne ñun lépp lu ñu nekk ci sëñ Fall dina ci teg tànkam, lépp lu ñu nekk dina ci teg tànkam. Te itam Du man daal xam naa ne daal mbaari man daal dimbali ma rek, dimbali ma rek ngir Yàlla rek tax. Waaw, tey jii tey ndax tey nit ku nekk li ngay ndegam ñi ne ci safaan ñooy woo sëñ Fallou mu leen di wuy si, te moo ne ñooñu ne ci safaan xëy na sëñ Fallou xëy na ba ñu woowee sëñ Fallou mu wuy si leen, waaye amuñu nuñ maanaam amuñu yëg-yëgu liggéeyal ak wala amuñu pas-pasu liggéeyal sëñ Fallou ci nii. Waa ñun ñi nga xam ne ña nga ca la ñu war ci akus néew ci lu baax di ko jéem, te buñ ko woowee mu wuy suñu, loolu ñun amuñ ci lenn luñ mën a def lu dul sant ko. Malick, dama laa bëgg xamal ni la suñu yëngu yi ñuy def amul kenn kuñ ciy xaar ak kuñ ci yaakaar. Nañuy gis ci affiche bi rek dafa gis kanamuk suñu waa ji. Feek ñoo ngi wax socialu Serigne Fallou, mbir ma day gën a baax te day gën a neex te kanam la jëm. Sëñ bi nag sànq nee na milliards yaa ngi ñëw, waaye milliards yooyu bu ñëwee yàlla nañu Yàlla dimbali xiirtal ñu ci bañ ci liggéeyal Serigne Fallou, ndax nit ñi am nañ ay milliards tëdd ci te dimbali ñu ci benn néew doole. Am nga ku gis ku denc 10 te doo joxe 10, gis ku denc 10 di joxe 9. Kon loolu ku ko suñu borom man la wala ku ko suñu borom baaxee ba nga mën ko rek, loolu da ngay sant Yàlla te xam ne joxe yombut, ndax xolu joxe ñi ko am bariwul. Waaye daal li ma mën a wax mooy kenn du sëñ Fallou, kenn du moom. Waaw, lépp moom la, lépp daal moom la, maar du suñu jàmbaar du sa dara, lépp moom la. Jooyi moom bu soobee Yàlla sama néeg laa koy jooyi.
Asalaamaaleykum sëñ Malick, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu presse bi fi taxaw yëpp, di nuyu bu baax soxna Ndeye Fata, di nuyu waa daayira bi yëpp, di ziare bu baax na sëñ Abdou Fata te di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Waa di am mbégte rek tey moom sëñ Malick damay soññee ndax soxna Ndeye wax na lépp, li mu war a wax lépp wax na ko. Damay soññee rek sama mbokk taalibe yi, muy soxna yi ba ci kilifa yi, ñu xam ne sëñ Touba la ñuy liggéeyal muy sëriñ Fallou. Lu waay def boppam, ndax bu la sëñ Fallou yi fay yow rek yaa koy wéete woo. Te lii ku gis fii ni mu mel xam ne luñ yitte woo la, luñ soxla la. Kon nañ leen gën a góorgóorlu ci sas yi, gën a góorgóorlu ci barkeelu yi, gën a góorgóorlu ci liggéey bi. Xam ne lii ñu dugg du ay caaxaan. Sëñ Fallou moo ñu liggéey loo, nañ leen ci gën a am passeef, nañ leen ci gën a jox ko gëddaam, xam ne yombul ndax nit a ngi dund te sëñ Fallou liggéey loo ko. Kon ñun bu ñu amee mille chance sëñ Fallou di ñu liggéey loo ñun njabootam gii, kon luñ góorgóorlu nañ ko xeeb, nañ leen gën a góorgóorlu ci lépp rek lu mën a doon, ba nga xam ne journée bi dana jaar yoon, ñu fonkante ci suñ biir, bëggante ci suñ biir, yërmante ci suñ biir, ndax dañoo bokk luñ mën a ta seddoo. Maa ngi leen di jégglu nag bu baax ndax gaa yi xam naa dañoo yàkkamte, di ñaan Yàlla may ñu fekkewaat ko nag yeneen i at yu bari yu ànd ak xéewal, ànd ak wér. Di sant waa daayira bi yëpp ndax cër biñ ma jox mënuma leen koo delloo, dama leen di sant ñoom ñëpp te di leen ñaanal te kalaame leen ak sëñ Fallou. Di sant waa Kaolack gi nag ndax soxna Ndeye dafa ubbi daayira jox ma ko foofa, waaye ñoom tamit tooguñ seetaanuñu, lépp lu leen war ci daayira bi ñu ngi koy def. Kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.